Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 73eel bi ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci qiyaamul layl, muy julli guddi, ak ndaka lay doone sabab ci Yàlla bëgg jaam bi. Bokk na ci li wane ne qiyaamul layli day sabab bu réerée la ci xaritoog borom bi tabaraka wa taala, mooy suñ borom bi tabaraka wa taala dafa tagg ñi nga xam ne ñoo koy def, ba boole melokaan woowu ci melokaan yim gën a gërëm ci jaam bi, nga xam ne ba muy lim melokaanu jaamam yi nga xam ne da leen a gërëm, melokaan yam ca tudd qiyaamul layli bokk na ci, muy julli guddi. Mu ne wa ibaadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan. Foofu day lim melokaanu jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla da leen a gërëm. Mu daal di ne walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaaman. Mu ne ñooñu day bokk na ci seeni melokaan mooy dañuy fanaane di julli, di sujjóot ak a taxaw. Loola mooy ci biir guddi gi dañuy nekk di julli. Bu ne dañuy fanaane julli nag, nekkul ne dañ dul nelaw, ah kay danañ nelaw, waaye nag ci guddi gi da ci am waxtu yoo xam ne moom dañ koy jagleel julli, jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala, di sujjóot ak a taxaw. Julli guddi googu moom mooy teraanga ab jullit. Jullit teraangaam, teddaangaam mi ngi ci julli guddi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax. Sahl ibnu Saad dafa wax ne yonent Jibril dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dundal lu la neex, yàgg-yàgg da ngay faatu. Bëggal ku la soob, yàgg-yàgg da ngay tàqale ko ak moom. Defal lu la neex, yàgg-yàgg dañ lay fay li ngay def. Mu daal di ne ko: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, teraangay ab jullit day mi ngi ci julli guddi. Teraangay ab jullit mi ngi ci julli guddi. Julli guddi bokk na ci yi nga xam ne jar naa ñee nit ki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa xasada illa fi isnatayn, ñaar yi dong, ñaar ñi dong nga jara ñee.
Ka ci njëkk mu ne rajulun aataahu llahu alquran fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Koo xam ne Yàlla daf koo jox alquran, mooy man alquran di ko taxawee ci guddi gi ak bëccëg gi. Maanaam ci guddi gi muy julli guddi di jàng alquranam, bëccëg gi ndiki noonu muy jàng alquranam. Keneen ki ci des mooy waajoo xam ne Yàlla daf koo jox alal mu di ko dépenser ci guddi gi ak bëccëg gi. Nee na ñaar ñooñu dey ñoo jarañee. Kon ki nga xam ne Yàlla def na ba bu guddi moom day mën a taxaw di julli guddi di jàng alquran, kooku Yàlla jox na ko wërsëg woo xam ne wërsëgu jarañee la. Niki noonu ki nga xam ne it Yàlla daf koo jox wërsëgu àdduna muy alal ba pare it moo koy dépensé, nga xam ne di tabaxi jàkka, di dimbali ñi ñàkk, ku am problème mu dimbali la ca, kooka jar naa ñee lool sax. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci julli guddi gi. Julli guddi waxtoom mi ngi tàmbalee buñ jullee gee, maanaam heure boo jullee gee ba pare rek leneen loo ci teg rek loolu julli guddi lay daal di doon. Kon bu la neexee ngay julli guddi avant ngay tëdd, mooy ci commencement guddi gi. Bu la neexee ngay bàyyi ba ca digg doom ba, bu la neexee ngay bàyyi ba ca waxtu wu mujj wa. Donte nag waxtu woowee wa mujj moo gën, ndax xadis bi nga xam ne Anas Ibnu Malik radiallahu anhu moo ko solo, xadisu Amr Ibnu Abasa la, mu wax ne dafa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne aqrabu ma yakunu rabbu min al abdi fi jawfi lleyli al axir, fa in istataata an takuna mimman yadkuru Allaha fi tilka saati fa kun. Nee na jaam bi waxtu wi muy gën a jege borom bi mooy guddi gi ba la ca mujj. Nee na bu fekkee ne bokk nga ci ñi man ngaa bokk ci ñiy tudd Yàlla ca woowee waxtu, na nga ca bokk. Mu dellu waxaat ne ci xadis boo xam ne Abu Hurayra radiallahu anhu moo ko solo, mu ne suñu boroom dafay wàcc guddi gu jot ba ci asamaani àdduna bii. Buñ demee ba ceer bu mujj ba des, guddi gi boo ko xaaje ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba des, nee na muy wax naan ana ku may woo ma wuyu ko, ana ku may ñaan ma jox ko, ana ku may jéggalu ma jéggal ko. Nee na du dañ di def noona ba fajar gi jot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci xadis boo xam ne Jaabir radiallahu anhu moo ko soloo ne guddi gi day aw waxtoo ngi ci woo xam ne ab jaam boo xam ne jullit la du ci ñaan Yàlla dara ci mbirum àdduna ak mbirum alaxira lu dul ne Yàlla dana ko ko jox. Mu ne lool nag guddi gu jot la. Kon loolu mooy tegtala ne bu fekkee ne mën nga bàyyi sa xiyaamul layli ba ca waxtu woowee mooy gën, mooy buñ demee ba ceer bu mujj bi di dugg si, maanaam 2 heures jëm fajar daal, nga xam ne sa xiyaamu layli heure yooyu nga koy def sa julli guddi, loolu moo gën. Waaye nag comme neex nga teel a julli guddi, nga xam ne da ngay julli guddi ci commencement bi, maanaam boo jullee gee rek julli li nga bëgg a julli, bu la neexee nga bàyyi bay bëgg a tëdd julli li nga bëgg a julli. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom waxtu wu ne julli na ko guddi. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul wenn waxtu woo xam ne daa nga ko bëgg a gis ci guddi gi muy julli lu dul ne danga ko gis. Amul wenn waxtu woo xam ne daa nga ko bëgg a gis muy nelaw lu dul ne danga ko gis. Maanaam waxtu yépp julli na ko ci, waxtu yépp nelaw na ko ci. Léeg-léeg kon mu nelaw ci commencement bi julli ca fin ba, léeg-léeg mu nelaw ca fin ba fekk daa julli ci commencement bi. Ça dépend rek ci waxtoom ni mu demee ak ay programme am. Waaye nag ko topp xadis yi da nga yëg ne li ëpp ci ay julleem moom ca waxtu woo mujj woowee moom moo daan ëpp, nga xam ne da daan jiital nelaw, maanaam njëkke nelaw teel a yeewu nag, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan teel a yeewu, waxtu gudd gudd la daan jullee, Moo tax ci ay julleem da ngay yëg ne julli yu gudd yu gudd gudd la daan doon. Léeg-léeg sax benn rakkaa rek mu man cee tari Baqara, mooy saar woowu wu gudd woowu nga xam ne juróomi isib la, ba dugg weneen saar. Loolu kon day tegte la ne ak julli guddeem moom temps bu gudd gudd la ci daan def. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko digal spécial na bu gën a feddale ko ci muy julli guddi, ndax da ko bëgg a yëkkati garaat yi gën a kawe. Moo tax mu ne ko wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Mu ne ko ci guddi gi day na nga ciy julli nag, loolu mu doon ndolleen ci yow, ndax day amaana sa boroom mu dekkil la, jox la place boobee nga xam ne bu ñu sant la, muy benn place la boo xam ne benn wàccuwaay la boo xam ne àllaaxira kenn rek a koy am, te kooku moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom lay wax ci nodd gi ne buñ déggee nodd gi ba pare nañ ko ñaanal wasila boobu. Wasila muy benn wàccuwaay boo xam ne kenn rek moo koy am ci jaam yi, te moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy am boobee wàccuwaay keroog. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, looloo tax da doon góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci jéem ci guddi, julli guddi ak ci bépp jaamu Yàlla boo xam ne daf koy jegeel borom bi tabaraka wa taala. Da ci moo ci doon raw. Tudd Yàlla foo ko daan fekk day tudd Yàlla. Julli guddi mi da ci daan def loo xam ne day metti sax ci bu ko keneen doon bëgg a def. Moo tax root na ci xadiis yi ne da daan taxaw sax ba ay tànkam di xar. Niki noonu lépp loo xam ne day jegeel Yàlla rek da ngay gis ne moo ci daan raw nit ñi. Loolu nag li muy tegtale moo di ne mbirum Yàlla moom noonu la. Ku la gën a bëgg a jege Yàlla moo la war a gën a bari ay jaamu Yàlla, moo la war a gën a fonk ndigali Yàlla yi, moo la war a gën a bàyyi tere Yàlla yi. Moo tax boo gisee safaan bi rek xamal ne kooka moom demul. Maanaam koo xam ne foog na ne moom moo gën a jege Yàlla, ba pare nga gis ni moom lépp luy jaamu Yàlla moo ci gën a sàggan, ndigali Yàlla yi mu gën cee sàggan, tere Yàlla yi mu gën caa jëm, kooka day nax boppam, demul, demul. Yàlla moom ku la ko gën a jege ku ne, ku la ko gën a kum gën a bëgg ku ne, ka gën a am ngërëmam mooy ka gën a farlu ci ay ndigalam, gën a bàyyi ay tereem, lépp lay jegeel Yàlla nga gis ko mu cay gën a kursu. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne gën na ñépp, lépp luy jegeel Yàlla rek moom moo ci doon gën a góorgóorlu képp kuy góorgóorlu. Kon kursu ba jëm ci Yàlla moom lu la nit gën a jege gën a daw. Waaye ku foog ne boo ne tépp rek jàpp ne àgg nga daal di ne accu kon léegi man mën naa daagu, boo daagoo rek nit ñi raw la. Course bi jëm ci Yàlla ku ci daagu ñu raw la. Maanaam booy jaamu Yàlla bay avancé, booy teggi sa tànk ñi jaamu Yàlla moom raw la. Course la boo xam ne boo xasee départ, boo bañee ko la raw da ngay gën di yokk, di gën di yokk ba keroog ngay taseeg sa boroom. Lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko, bu la ca kenn raw. Lépp loo xam ne tere na ko, bu la ko kenn gën a sori. Loola mooy course ba. Nit ñi nag foofu la ñuy rawante rek. Ku la gën a farlu ci jaamu Yàlla, gën la ci am fulla rek, moom ma ngay daw san ka ca yaafuus yaafuus na. Kon mi ngi mel ne daal ay oto yoo xam ne dañoo nekk ci autoroute di course, di course. Ni ñuy rawantee mooy lan? Daw bu baax. Daw bu baax bi nag mooy lan? Ci jëfi ndigal yi, bàyyi tere yi. Oto boo xam ne daw nga ba jàpp ne macha Allah, maanaam fi mu ne lee nga raw, nga daal di wàññi naan xaaral fi mu ni moom raw naa gaa yi, da ngay jékki-jékki rek seen sa bopp ci ginnaaw, fekk ñépp raw la. Course bi jëm ci àllaaxira noonu la demee, da ngay gën a daw. Kon yow mi nga xam ne da ngay wut xaritoog borom bi tabaaraka wa taala, na ngay moytu jékki-jékki naagu, di góorgóorlu ba macha Allah ngay daal di jàpp ne fi mu ne nii moom macha Allah, nga daal di wàññi. Booy wàññi rek yaa ngi dellu gannaaw. Kon moom avancé rek, avancé rek. Loo gën a góorgóorlu xeebal te moytu Naw say jëf di la dal. Naw say jëf day yàq say jëf. Ni ngay góorgóorloo ci jëf, del góorgóorloo noonu ci moytu lépp lu nar a yàq say jëf. Bokk na nag ci yi gën a gaaw ci yàq jëf mooy di naw li nga def, jàpp ne ah léegi kat yow moom tubaarkàlla, loolu boo ko defee yaa ngi yàqal sa bopp. Kon looy def ci jëf rek xeebal, ndax kat borom bi tabaaraka wa taala mbooleem sa dund boo ko doon jaamu, jaamu googu bu la ko réglé ci benn ak xéewalam rek, boo moytuwul sax jaamu dana jeex te du fay xéewalam googa. Kon li ngay def xeeb ko lool. Te it boo xoolee ñu baax ñi niñ daan doxale ak niñ daan góorgóorloo, pour nga xeeb li ngay defi nag day yomb, parce que loo góorgóorlu góorgóorlu, boo liiree rek ci téere yi da nga gis koo xam ne nam daan góorgóorloo na muy ëpp yow sa góorgóorlu sax kenn du ko mën a gis, te kooka moo lay ëpp xam-xam fop, na muy mel it ci yoonu Yàlla yow dalay leer na meloo noona. Kon lépp looy def rek bàyyi boo nga ci bàyyiwaale xel ne lii ngay def de du dara boo ko comparé la ñeneen ñay def. Bu ko defee loolu day tax ba naw sa bopp du la dal. Bokk na it ca la nga xam ne yow mi góorgóorlu ci mbir yi nanga ci bàyyi xel mooy di ko làq, ndax kat bu ko nit ñi dee gis ba di ko wax, wax googu ñu koy wax mën na laa yàqal lu bari, ndax nit dafa gaaw a yëg boppam ci buñ ko dee wax naan ko ah yow de yaay ku baax ki, kii moom day julli guddi rek wala yu mel noonu. Kon sa jëf yooyu dee ko làq sa kem kàttan, boo ko mënee di làq ki ñu gën a jege sax def ko ba kenn du yëg, ba kenn du yëg. Ba mu des nag say soxna ak say doom, ñooñu moom ndax da nga leen cee war a yar ba ñoom ci seen bopp ñu jóg di ko def, ba nga xam ne booy jullee guddi ñoom ñuy jóg di julli guddi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي